Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo tey ziar bu baax, tey jéggee ci kàddu yi bu baax. Xanaa rek di wax ne mu'tasiran li kulli xibrin si adab, xabiiri naxwin wa arudin wa adab. Di dog ngànt ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fi teew, di ñoo xam ne ñu xàmmee lañ te amul dégg te bari lool ay xikma. Ñoom waxuma sax ay adab ak ay naxu, waaye maa nga wax rek ci dog gi may dog ngànt ci seen kanam mooy bari gi ñu bari xam-xam te xàmmee te am na woon ak dégg ci li ñuy wax, ëpp ñu ko ci lool te bari lool ay xikma. Kon bépp juumte bu ci am rek ñu ngi koy jéggal bu baax a baax. Di nuyu bu baax kilifa kër gi, sëñ Moustapha Mbaye, ñaan suñu borom dëgëral ko te sàmm ko daal, loolu ko ay leer. Di ziar bu baax te suñu waajuru jigéen bi, soxna Rahmatullahi bëgg Yàlla, koy ziare baax a baax di ko jox wàccuwaay. Di nuyu mbokki taalibe ci des yëpp. Bu ko defee rek ñu def ay settantal ci waxtaan bi nga xam ne Sëriñ Abdoulaye Mbacke def na ko fi. Sëriñ Abdoulaye jottali ko ci muy kàddu bu sell gi, muy waxtaan bu am solo boo xam ne dégg nañ ci ñetti tomb yoo xam ne mel na ni mooy waxtaan yi ci suñu dégg. Muy dégg nañ ci maanaam ak dëgg, ak li nga xam ne moom mooy ak dogu, ak li nga xam ne itam moom mooy dénkante ak dëgg. Boo seetloo ñett yooyu, danga ko ci seetlu bu baax ci njëlbeen bi ak ci digg bi, waaye tam ak ci mujjanteel bi. Noonu mu leerale ne ak dëgg ci say xol bi mooy tax nga mën a jëfe ay ndigal, te noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee ci sifaatu saadixil murid, mooy bi muy wax ne as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaali amrihi xaysu warat. Nga xam ne dëgg ngay dëgg ci bëgg seexu bi moom mooy tax nga mën a jëfe ay ndigalam sax te faw fu ndigal la rootale nga mën ko jëfe. Kon dëgg googu la nga koy seetlu bu baax, waaye itam dëgg googu moom moo la yóbbu ci dogu. Nga xam ne mënoo dogu te dëgg boo fi mënoo am ak dogu lu dul da ngaa nekk koo xam ne da ngaa am ak dëgg, te dëggu mooy tàmbali maqaamaat yi koy seetlu, ndax as sidq mooy jiitu imaan door a ñëw, tawhiid door a ñëw, maanaam toftaloo. Kon dëgg googu dama wax ne moom moo la yóbbu ci ak dogu. Dogu googu itam bu amee, ñaari murid yi dogu buñ àndee, faaw ñoom ñëpp dañuy déggante ak dëgg, duñ jaayante. Ndax waxtaan boo seetloo da nga gis mu tënkoo noonu. Bu ko defee dogu googu nag daa ñu ci gën a yitte dogu gi. Ak dogu day lu am solo loo xam ne murid bi sàkku borom la, mënta ñàkk moom ak dogu. Yonent yi sax gis nga ulul azmi boobu mu la wax, seen dogu moo tax ñu féete kaw yeneen yonent ci des yëpp. Sallallahu alayhi wa sallam gën ci am dogu, moom it gën a féete yeneen ci des yëpp. Ak dogu boo seetloo, suñu borom subhanahu wa taala ci boobu moom moo ko njëkk a amee. Suñu borom moo njëkk doon aji dogu bi nga xamee ne namm naa bind doomu aadama indi ko ci kaw suuf mu doon kuutaay, coow li bari woon na lool ci malaayika yi, waaye gis nga mu dogu rek def lim bëgg a def, ndax moom mooy Yàlla. Waaye melokaan la boo xam ne itam danga koy feeñ ci yonent yi, di feeñ itam ci murid saadix yi ak ci képp koo xam ne rek bëgg nga suñu borom subhanahu wa taala. Buñ ko jëlee nga gis Sidna Muusa alayhi salaam, nga xam ne noonu ko ku seen ki leer ne ca waxtaanu rañaan ba, nga gis moo xam ne di gën a fës ci moom mooy ak dogu. Li gën a fës ci Muusa alayhi salaam mooy ak azm, ak dogu. Su ko defee nga gis ne ak dogu moom maanaam bakkan lay laaj, maanaam fi ne bakkan lay laaj, faaw rek Yàlla jaral la sa bakkan. Dogu itam bi fa muy mate mooy bi nga xamee ne yow jaral na la sa bakkan, foofu mooy firndeel ne dogu gi néew ci sa biir, maanaam mat na. Li fi ak Yàlla jaral la sa bakkan, sa dogu moom dañ koy seetaan. Boo xoolee yonent yëpp rek, ku ci nekk ci juróomi yonent yooyu lay jël, ku ci nekk boo xoolee Tolloo nag ci diggante ak borom tolluwaay boo xam ne mooy ni ko seet yi doon waxee, ay diggante yoo xam ne diggante jàppal ak bàyyi la. Nga xam ne foofu daanaka seen bakkan rek moo fa desoon, waaye seenu dogu tax nañu jàpp. Tax na daa mel ni foofa dee moo fa waroon a am, waaye dañoo far dund ngir lan? Seen dogu. Bu ñu yembare woon yaafus rek, kon duñ jàll. Sina Musa bim naan ah kay inna ma'i rabbi sayahdini, foofu xam nga doyoon na waar lool. Waaye gis nga ak dogu, ak dogoom moo taxoon mu jàll. Waaw, boo ñëwee ci Seydina Isa itam, bakkanam lañ doon jël, waaye ak dogoom taxoon na moom itam tax suñu borom daal koy yëkkati, yéegal ko asamaan. Nga xam ne foofu moom bakkanam moom moo waroon a dem, waaye teew suñu daf ko daal di yëkkati, yóbbu, daal koy yóbbu asamaan. Te boobu ay noonam rek ñoo ko doon gàllankoor ci woote bi doon wooteel borom subhaanahu wa taala. Boo ñëwee ci Sidna Ibrahim, moom it gis nga ko lool, moom ca sawara sax lañ ko doon sànni. Kon gis nga moom suñu borom laaj na ko bakkanam, natt na ko ci bakkanam, mu nangu. Kon dafa dogu moo tax. Waaye suñu borom natt na ko itam ci alalam, mu nangu. Suñu borom natt na ko ci ay sax doomam ju bëgg, mu nangu ci bakkanu doomam. Gis nga ko. Nga ñëw ci Sidna Noohin alayhi salaam, gis nga moom daan nañ ko dóor ba wat ko sànni ko ca ginnaaw ak dëkk ba, ba jàpp ne sax faatu na. Waaw, waaye tiiwut day raam rek dikkaat. Kon kooku gis nga bakkanam daanaka mënoon na ko ñàkk, waaye tiiwut mu dog dog boo xam saa bu xëyee rek dikkaat, maanaam di leen waat ci Yàlla, ndax taxul mu bàyyi. Kon gis nga asma boobu moo teew ci moom. Dangay dégg sëñ bi di wax ne li gën a fës ci moom, ci Muusa, mooy al asma. Waaye nag teew dangay ulul azmi yëpp boo ci xool rek dañ ko ci gis. Waaw, waxtu yi moo xam waaye boobu seen siiram boo ko jëloon daanaka lépp day fees ak dogu fi ne, lépp day fees ak dogu. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ko bi ko waa Màkka defee réunion, daal di ñëw ci baayam bu ndaw boobu ne ko kii daal na bàyyi li muy wax nga def. Gis nga ak dogoom lu mu wax, dane buñ jëloon jant bi teg ko ci sama loxo bii, jël weer yi teg ko ci sama loxo bii, maanaam lu tax ma bàyyi woote bi. Kon kooku xaar na dee. Waaw, mooy buñ ma defoon la gën a metti, xam nga jant bi day misaal jalaal, lu gën a metti ba rey ma sax lu tax ma arrière, mbaa ñu jox ma la gën a neex muy ay nguur ak ay palak yooyu, weer yi dañ mooy misaal jamaal bi, buñ ma defaloon jalaal bi bari du tax ma bàyyi, bu ma defaloon jamaal bi bari du tax ma bàyyi. Kon kooku dogu na ci bàyyi lépp rek wooteel Yàlla, donte sax bakkanam da ciy des. Nga wàcce ko ba ci Cheikhul Khadim, moom ak dogom moom leer na nañ. Waaw, moom ak dogom daa leer na nañ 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 rek. Waaw, fu bari bari fu ko jaarale foo xam ne wax dëgg moom xam ne lii bakkanam mën na cee des, waaye faalewu ko, moom boroomam rek moo ko yitteel. Waaw, julli gam julli ci géej gi, loolu ak dogu mën koo weesu. Waaw, maanaam joteeg tubaab bi rek ci jamono yi muy joteeg tubaab bi, loolu fi nit ñi ñëpp ko doon moytu. Waaw, te bari woon na ay moyens yu ci mën a génne, waaye tiiwul rek mu ñeme ko ngir xam na ne liñ bëgg moom fii la ko mën a amee, donte bakkanam la ciy des. Gis nga azmu boobu noonu. Waaw, azmu boobu ba sax bi Mbàkke Kajoor bi nga xamee ne war na ci fas yi ba war a dem, fàtte ab kaamilam ci biir ak kurusam, taxul mu wàcc, wax na ni wàcc, daf ko yónnee ñu indi ko. Nga xam ne wàccaat di ko jël sax day xaw a nuru ak ñàkk a gis, ñàkk décision. Waaw, ba ci Sëriñ Mbàkke Abdoulaye bu sell bi, moom it ñu gis ko mooy ku dogu. Mos na maa dégg ci ay waxtaanam mu wax ne buñ gasoon kàmb ba mu xóot ñu suul ma ci, du tey liggéey bi dinaa ko àggale. Waaw, du tey liggéey bi dinaa ko àggale. Kon kooku ak dogam moom pare na. Waaw, pare na te ab liggéeyam nag mooy rek yóbbu nit ñi ci Yàlla. Waaw, nga xam ne buñ gasoon kàmb ba mu xóot ñu suul ma ci, du tee liggéey bi dana àgg. Loolu kay ak dogu la. Waaw, kon ñun ñëpp ñu jàng ci ñun murid yi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla, bëgg ngërëmam. Kon ñu war a takkaat suñu laxasaay alxasm boobu nga xam ne boo demee ci xoqal bu kaaw da nga gis Seexul Xadiim di ko lim ci fukki melokaan yooyu nga xam ne kii wut Yàlla mën ko ñàkk, bokk na ci alxasm, te mooy takkaay bu dëgër ngir jëm ci Yàlla.
Takku bu dëgër, nga xam ne maanaam ñun sànniwuñu ci sawara, kon kenn rëyu bi. Waaw, jéggilewuñ ñu am ndox na ko Moussa defoon. Waaw, ñun kenn dóoruñu ba ñuy génn suñu dëkk, bañ naan ñi ngi ci diggante dund ak dee. Waaw, ci Seydina Noohin. Waaw, kenn dox ñu itam ngir rey ñu ci Seydina Isa. Kenn itam tegul ci suñu kaw ab jant wala ab weer. Waaw, ñun nit ñi wax rek mooy nañ jihaad ak suñuy bakkan. Kenn julliloowuñu ci ndox, kenn fitaluñu fukki fital ak fukki garde ak ñett di la tiire, loolu amul ci ñun. Kenn waxul la doo fi nodd, kenn waxul la doo fi julli, comme ni mu xewe woon rek ci Sénégal ci njëlbéenu sëriñ bi. Yooyu yëpp rek amul. Waaye li ñu la wax rek mooy nga jihaad ak sa bakkan. Waaw, nga dogu ci jihaad ak sa bakkan, te loolu mooy jihaadul akbar niñ ko xamee ñëpp. Kon war naa yomb lool ci ñu dogu ci jihaad ak bakkan yi ba jëfe ndigal yi ak itam bàyyi tere sayxu bi, ndax loolu kat mooy tax nga mën a maneeg si borom, mooy tax itam nga mën a maneeg sa sayxu. Waaw, maanaam bala ngaa jubóog suñu borom faaw nga jub. Waaw, bala ngaa jubóog sayxu faaw nga jub. Waaw, loolu nag xeex la laaj ak jihaad bu dul dakk. Waaw, te faaw itam nga am ci ak dogu. Dogu ni ko sëñ bi leer na ci himma, def naa ci la bokk. Waaw, fi ne dogu gi may wax de bokk na ci ñeent yooyu ma leer doon ci himma. Himma bi ñu ko tojee dafa wax ne ñeent la, mooy al niyatu, al iraada, al asmu, al hadaf. Waaw, iraada mooy nammeel Yàlla, nga nammu ak ngërëmam. Dégg nga, niya laa njëkk a wax. Niya mooy yéene, yéene jege Yàlla ak am ngërëmam. Iraada mooy yéene nam, maanaam namm Yàlla ak yéene am bëgg am ngërëmam, bëgg Yàlla, bëgg am ngërëmam. Al azm nag mooy nga dogu, mooy nga dogu ci am ngërëmul Yàlla ak jege ko. Waaw, al azm mooy nga dogu ci am ngërëmul Yàlla ak jege ko. Ñun loolu moo war a doon sunu xaal, nga xam ne dañ ciy dogu dogu boo xam ne maanaam adduna du ñu fëkk, mooy weer wa rek, bu tegoon weer ci sa loxo du tax nga arrière. Waaye itam adduna du ñu fëkk ci war ñu jamaal, adduna itam waruñu fëkk ci teg ñu jalaal. Waaw, foofu nañ fi bàyyi xel. Waaw, maanaam lu xéewal yi bari bari ak lu àdduna soppi ko ci yow ak lu moyen yi bari bari, maanaam ne bul fàtte jaayante ga mu bàyyi am nga defoon, bu ko fàtte. Waaw, loola roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ne buñ tegoon weer yi ci sama loxo du tax ma bàyyi. Waaye itam àdduna lu jafe-jafe ak lu metti metti ak niñ ko xamee rek ci ay jafe-jafe, wërta tax benn yoon nga soppi ko fi. Waaw, wërta tax benn yoon fi nga soppi. Waaw, maanaam ab murit noor waru koo soppi, nawet waru koo soppi, maanaam màggal waru koo soppi, maanaam mbir yow waru laa soppi, maanaam yi xew nii di xew, lu neex waru laa soppi, lu naqadi waru laa soppi, ñu tàggale waru laa soppi, ñu ŋàññi waru laa soppi. Maanaam benn hëdëf nga war a am fii muy Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, su boobaa sax dana dund dund boo xam ne da nga xam ne yow Yàlla nga jëflante ak i malaayika. Waaw, ba nit ñu baax ñëpp, ni ko sëñ bi waxee woon rek, ñun dañoo bëgg Yàlla, te képp ku bëgg Yàlla danañ la bëgg, te képp ku bëgg Yàlla it danañu bëgg. Yow foofu ngay taxawee. Su waakee lu xew rek yaa ngi ci balance boo xam ne yow tooñoo kenn te kenn du la tooñ. Waaw, wala darara wala diraar. Waaw, yow da ngay bëgg Yàlla bu wér. Subaa képp ku bëgg Yàlla moom da lay bëgg nii. Nga xam ne ku la bëggul rek yow, ah, xamal ne kon Yàlla ci boobu moo nëmbul mu bëgg la, ndax it daa bëggul Yàlla xëy na. Mooy noonu ko suñu doon wax rek naan da ngay gis koo xam ne da lay bañ, nga naan kii moom lu ma ko def, lu ma ko wax, fekk Yàlla la bañ. Dégg lool, fekk Yàlla la bañ. Nga xam ne ki la bañ bañu la, waaye Yàlla ko da nga ko war a ñaanal, ko war a ñaanal maanaam mu bëgg Yàlla, ndax su bëgg Yàlla dana la bëgg. Sëñ Tuubaa loolu la xamoon ba tax gis nga da doon ñaanal ay noonam, doon ñaanal ay noonam. Waaw, di ñaan, di leen ñaanal ngir ñu sopp ko. Loolu mooy bu ñu bëggee Yàlla rek bëgg. Maanaam foofu mooy point bi. Waaw, fi ne foofu ngay dajeeg sa sayxu dëgg dëgg, sa sayxu dëgg dëgg, yaa ngi dajeeg moom ci mahabbatullahi fi ne. Waaw, Ndax su boobaa da nga koy bëgg ngir Yàlla, doo ko bëgg ngir marta wala dara, waaye da nga koy bëgg ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, waaye loolu mooy bi nga bëgg Yàlla yow, ndax loolu moo la yëkkati kat, waroo koo fàtte. Yow da ngaa bëgg Yàlla, bëgg jëm ci moom mu jafe, sa bakkan gàllankoor la, àdduna gàllankoor la, bànneex ak seytaane gàllankoor la, nga ne naa jóg ku ma ci, naa jóg wuti ku ma ci dimbali. Mooy ak dalil boobu fa maqsadun moo jiitu, mooy xas ba li ci lay ngay am. Murid bi loolu moo njëkk a yeewoo ci moom. Bu yeewoo ci moom nag, su boobaa nag léegi ci lay wuti nag koo xam ne moom mooy doon dalilam. Wa tabaarakallah. Kon xam naa ñu jéggalu baax ci guddal bi, di jéggalu baax itam ci kàddu yi, lépp lu ci doon juumte rek ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Ni ma ko waxee ci njëlbéen rek, borom xam-xam moom dañoo xaw a naqaree wax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.